Ah, match bi mooy loolu gars yi, xam nga. Saa changement bi moo yàq suñu match bi. Changement Lamine Camara bi gars ak Pape Matar Sarr, changement yi moo loolu, changement yi moo rek équipe ma ne équipe 2-0 ak fin minute waaye jël la nii, mooy loolu quoi, billaay. Mais équipe bi moom billaay mooy loolu naa jaayeen jëf waay.
Da nga am la métti, dafa mel na nga découragé.
Ñëpp am la métti, ñëpp a découragé.
Mais lan ngay wax Pape Thiaw?
Pape Thiaw kay gars su ñëwee nañu awar si équipe.
Ah.
Su ñëwee moom.
Du ngeen ko may chance sax?
Non, instant yii amu may chance quoi, bu ñëwee jox Habib Beye. Mu géré.
Yàlla Habib Beye nga gis.
Waaw.
Ah, Yàlla baax.
Instant yii mooy loolu quoi, billaay.
Yàlla baax.
Jaajëf.
Voilà, mu ngi noonu. Ah, ok.
Bu leen fàtte nag, équipe bi suñu équipe la, ñun ñëpp ko moom. Naam, mun nañ leen mere ay fois, mais bu ñu fàtte mukk ni bi ñu andilee Coupe d'Afrique des Nations yàggul.
Waaw, ñu ngi wax ak gars yi, xam nga, di wax ne wax dëgg fa Yàlla am nañ naqar, ndaxte lii dafa métti. Waaw, ndaxte ñun dañ am ay liggéey, dañ dagg seen liggéey pour ñëw seetaan match bi, jógee ko bu sëri. Waaw, ndaxte tey duñ jël équipe bi mu nekk 2-0 ba ñëpp dundee confiance, ñu jékki-jékki gars ah changement yi moo yàq lépp. Pape Thiaw moo yàq match bi, barke Serigne Saliou Mbacké, dafa naqadi woon na, moo yàq match bi. Ndax match bi kii génn, lu mu tudd sax, lu mu tudd suñu milieu terrain bi, Pape Gueye warul génn, génne di kaas, warul génn ndax mu ngi ci match bi. Ah, ñun waruñu génn. Parfois changement, bala ngay def changement day fekk jour bi da koy laaj nga def ko changement, mais jour bi donc nga bëgg ko génnee, ah, moo yàq match bi, barke Serigne Saliou. Man moom instant ba dama découragé carrément, wax dëgg fi Yàlla dama découragé trop, mais di taxut it ba léegi moom man ndax gisuma ku xool, ndax lu mu bon indi nañu Coupe d'Afrique, n'est-ce pas? Ndax te jox nañu équipe bi yàggul dara mu ñu Coupe d'Afrique, mais di kon nañ xool démb quoi, n'est-ce pas? Waaw, bañ lee xam ne gars defet moo ñëw rek, ñu sant Yàlla, xam ne noonu lañ ko defee quoi. Jaa ngeen jëf, waaw, ok.
Coupe du monde dugg fii, ils sont pas encore prêts, les Européens ne sont pas encore prêts pour que le Coupe du monde vienne ici en Afrique.
Comment ça? Lu tax loolu?
Waaye mais.
Mais ñoom bu ñu parewul, ñun ñu war a mën a pare jël.
Waaw, mais ñun bu ñu paree ci lépp it, ñoom dañuy xeex. Man Seck Ndaanaan.
Da nga ci gis xeex.
Ma ni waaye mais am na Ñun am nañ ay fautes yoo xam ne arbitre da ko war a tirer, tirer wu ko.
Damay laaj.
Ah, am nañu ay fautes yu leer nañ yoo xam ne xam nga da ko war a tirer, tirer wu ko. Et que tamit classement bi, li ma ci waxoon bi may doog a eski, man Seck Ndaanaan de drapeau Sénégal, le fils département de Kër Massar, dañ maa interrogé bi may doog a eski, man leen classe, mu ne ma ndax classement bi nga gis baax na? Ma ne ko agum, ndax classement nekkul li dugg dong ba match bi jeex, classement la ba match bi jeex, classement la. Fi ñu tolloon nag dernier temps fort yooyu, Pape Gueye dafa baaxoon. Waaw, ndax bu dee basket dañ naan 3 points yi moom moo koy dugal, mooy toll fu sori du dóor muy dugg. Waaw, mais dara ñu defaruwaat te nag xoolal ñu bàyyi siisu bi ci Seck Ndaanaan drapeau Sénégal, le fils département de Kër Massar. Damay wax ne li nekkoon ci Njaay drapeau, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, nekkoon ci sunu baay ba Caam, moo nekk ci Seck drapeau Sénégal mu Cheikh Abdoul Karim Mbacké Fallilou.
Macha Allah, Seck Ndaanaan salaamaaleykum, noo def?
Ah, maa ngi fi rek.
Kàddu nga ci kii?
Yan kàddu? Ah, affaire yi moom métti na trop, mais erreur bi yëpp si entraîneur bi la, Pape Thiaw, ndax moom moo waroon jël ay décision am, xam nga. Waaw, moom moo def lu ko neex, def ay changement yoo xam ne yaa ma gën a xam, milieu bi mu changé noonu, waaw, doxul quoi. Erreur bi daal si moom la quoi, ndax booy yi moom lu ñu mënoon yëpp def nañ ko.
Voilà, comme ni ngeen ko gisee ba tey, moo ngi noonu, ñoo ngi fi nga xamante ne ni mooy place de la Nation. Salaamaaleykum. Ça va sëñ bi?
Ah bien, alhamdulilah.
Da nga découragé.
Non, man dama découragé, bilaay bilaay walaay. Waaw, noonu la demee, mais Yàlla baax na, parce que buñ yàggul dara buñ jëlee coupe. Mais nag ak nu mu mën a demee, coach, ñun chaque jour problème coach la ñuy am quoi. Mais foog ñu jàppale ñu, parce que ñun suñu équipe baax na, lépp baax na. Sénégalais dañuy bàyyi seen yitte yëpp ñëw jàpp si, xam nga, xam ne ñun suñu équipe bi amul lenn lu mu mënul jël. Mais tam nañuy jàppale quoi, di ñu dugal suñu joueur yi ñu bëgg. Wax dëgg ne Yàlla dafa métti quoi. Yow mënoo yor équipe bu toll nii nga mun a deux, ñu fekk la fa ba 2-2, ñëw temps di so kii nii prolongation ñu gagné la, mais dafa métti.
Mais pour yow lan moo yàq match bi?
Changement bi baaxul, deuxième mi-temps baaxul. Yow mënoo am milieu terrain bu ñëpp di coow, nga nel ko génnee di dugal ay boy ndaw yoo xam ne gis nga lii compétition bu mag la. Expérience moo koy def. Yee, c'est que nag instant yii nii nag wax dëgg bëggoon nañu wax mais mënuñu wax quoi. Waaw, dañu am lu ñu métti, dafa am lu ñu métti quoi. Ñu ngi jégalu bu baax a baax nag. Ah, jaajëf, kontaan ci ah.
Massa. Voilà, comme ni ngeen ko gisee, mu ngi noonu. Gaay.
Te du yoon.
Boo déggee ma ne la siisu bi.
Waaw.
Mooy Sénégal dugal.
Waaw.
Ñëpp kontaan. Man daa am lu Yàlla def ci man. Drapeau Sénégal mu Cheikh Abdoul Karim Mbacké, xam ngeen ko. Mu Sëñ Fallou. Gars yi bi ñuy waaj CAN bi muy Coupe d'Afrique bi, ci laa ko sulli ca xel kom, ci laa ne mat na day dikk. Li Yàlla def ci man. Sénégal dugal, ñuy yëngal, ay nit di ma xool, bokk ci 12e gaynde di ma xool, di ma xeelu ko ciip. Kon loolu lii la Yàlla def ci man. Man la Seck Seck. Su ma waree yëngal, su ma waree yëngal ngir Sénégal, dama yëngal, dama yëngal, dama yëngal. Sénégal dong laa. Waaw yow, waaye Sénégal, ma ne Sénégal kese man laa joxoñ. Ku ma lijjanti, lijjanti naa la, ku ma lijjantiwul, barke Cheikh Abdoul Karim Mbacké, lijjantiwuma la, barke Sëñ Fallou.
Merci beaucoup waay Seck.
Yow.
Voilà, comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi nii fii ba tey place de la Nation ngir utal leen ba tey ay réaction, ah, muy nekk défaite ba mu, ah, défaite bi daa metti.
Non, métti na trop parce que football du ay caaxaan, ñii wax nañ ko. Parce que Coupe du monde, c'est très haut niveau. Loolu Sénégal ñëpp xam nañ ko. Benn erreur bu ndaw boo ci def rek, ah, tubaab bi dina, tubaab mooy marqué. Benn erreur bu ndaw boo ci def rek, ah, dañ lay corriger quoi. Parce que lii dafa doon loo xam dafa métti xol quoi, wóor na Yàlla. Parce que yow mënoo jël équipe ma ne ko ba 86e minute nga war a mën a gérer say camp, nga mën a gérer match bi ba 86 nga def ay changement yoo xam ne nii kenn xamul mu doon quoi. Parce que li dafa métti sa xol, wóor na Yàlla. Ni c'est grave.
Massa, massa, ñëpp am lu leen metti. Massa, massa, metti na, voilà, metti na parce que suñu sañoon Sénégal dafay sori, mais bon, malheureusement ni la ko Yàlla bëggee woon. Loolu nag mënuñu ci dara, ñu def lu dul defaruwaat rek pour prochaine fois. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Noo def?
Ñi sant bu baax a baax, yaay booy. Non, xam nga li am moom dañ ko musul foog. Du mer sax, mais xol bu naqari la. Xol bu naqari la. Mais dañuy delloo defarwaat rek te daal di xam ni joueurs yi bëgg nañ, mën nañ, mais ki nga xamante ni moom moo leen yor, Pape Thiaw. Pape Thiaw bëgg na mais daa mënul. Ndax expérience moo daw ci diggante même ak coachu Belgique bi. Changement yi nga xamante ne yi mujjee def yooyu moo ñu rey. Yow xës nga mën a 2-0, boo xësee ba def changement, seen milieu terrain bàyyi leen ci biir. Na génne flanc yi, flanc yi na ci génne kenn ku mel ni Sadio Mané, gën a renforcer sa milieu terrain wala sa axe. Loolu moo tax loolu daal te ibi Iliman Ndiaye waru woon génn. Ndax Iliman Ndiaye koo xam ne day, waaw, day téye bal ci biir. Iliman Ndiaye day téye bal, day gën a sonal, day sonal joueur daal. Ba pare day sonal défenseur bu téye